Sont les Koldois, les responsables qui ne courent pas derrière leur ventre, mais qui courent à Kolda. Ku ñu gis gis mbooloo boobu, xam nañ ñu am fulla lañ.
Waaw, mais xam nga aveu de taille bii nga def nii.
Léegi maa ngi ñëw, pare ma rek.
Xam nga lii nii, je pense que bu fekkente ni autorité politique yi wala autorité judiciaire yi ñu ngi lay dégg, waruñu la bàyyi nii. Nañ waxante dëgg. Non, nañu waxante dëgg. Parce que mënu, non, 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 mënuñu la bàyyi yow ngay jël sa décision ci un ministre de la République, mu nekk maire bi, nga ni ko doo fa dugg yow ak say nit. Ba fii may wax ak yow, yaa wax ci sa gémmiñ yi, 2 mois 8 jours mi ngi nii tegul tànkam Kolda. Mais forcing boobu ak jaay doole boobu ci réewu yoon, mais fan nga ko teg?
Mais ku baax, gis nga, politique rapport de force la. Ba mu ñu déggoo si loolu. Gis nga, ñun daa am lu ñuy jàngal si politique. La bataille politique est une épreuve de force, c'est une épreuve d'endurance. Quelle que soit la situation, ñun suñu conviction foog ñu wane ko, na doon ministre bi wala na doon keneen. Ñun, président de la République Abdou Diouf da doon ñëw Kolda, ñu def fa lu ñu neex ginnaaw Bécaye moom la ñu àndaloon jamono jooju. Kon da nga may dégg baax a baax. Tey bu ñu demee ba mu demee nii, war na xoolaat boppam, parce que jeunes yi mu doon mobiliser, ñi dem yàq ay meetingu PS, di dem tas réunion diw, di xeex, di xuloo, jeunes yooyu dañu dem ba nekk ay mag, doon ñu mature, xamal ko ne les mêmes méthodes qu'on utilisait contre les autres, on peut utiliser les mêmes méthodes contre toi. Mais dañ ne, nee naa la sax, fu ñu toll nii may nañ ko visa d'entrée. Ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw Kolda.
Yéen yéen a koy may visa?
Waaw, may nañ ko visa.
May ngeen yéenay may visa
ñun ñooy borom Kolda way ku baax, ñoo ñooy borom Kolda. Am na seen sañ Kolda, ñoo ko moom, ñoo fa dëkk, ñooy borom Kolda. Da ngay ëppalewul kenn dara, boppam rek la fa am ak këram. Fa lañ juddoo, fa lañ yoroo, fa lañ màggee. Kon bu naree yàqu suñu dëkk, nañ ko ne waa Kolda ñu am fulla lañ, ñu am fayda lañ, ak ki mu munta doon noonu la ñuy doxalee. Ñun duñu ay politiciens yuy topp nit ñi rek di tàccu. Et puis Bécaye, il doit s'excuser honnêtement. War nañoo biir Kolda taxaw ne waa Kolda baal leen, maa def lii, maa def lii, du ñaar bis na ko tey li ngeen bëgg lay def. Waaye toog sa bureau rek doo wax, jàpp sa ñaamur naan ils vont voir, ñii naan bis bu paree mystiquement le problème sera réglé. Mais ñun yooyu yëngaluñu, yooyu yëngaluñu, yooyu mënuñoo ébranler. Ku fi am sëriñ ku ne li dal Bécaye du la dal. Ñëw sa dëkk, accueillir la ni un roi, parce que dafa jàppoon boppam ni buur. Mais yooyu mënatul am. Nañ góorgóorlu, naxante population, naxante askan bi, respecté leen, parce que ñooy suñu raison d'être.
Ok. Waaw, ci dernier réaménagement gouvernemental bi, gis nañu ne jëlee nañ ko forces armées, yóbbu ko ci beneen ministère. Loolu bi ngeen ko yëgee, lan ngeen ci yëg, wala loolu yëngalu leen woon?
Waaw, li may wax nit ñi rek, nee naa leen ñun pouvoir Ablaye Wade suñu yoon new si. Ablaye Wade mooy xool ku ko neex def ko ministre, ku ko neex def ko directeur général. Bu ko defee ministre, bu xam nga mu ko doon fal ministre délégué, dañu marchoon ñu def ko ministre délégué, moo gën a yàgg si gouvernement bi. Tey bu ko Ablaye defee premier ministre, alléluia, dañ ko koy gërëmee, parce que def na doomu Kolda premier ministre. Waaye dama ne maire Kolda bi moom am ñun problème, responsable PDS ba ne Kolda moom am ñun problème. Ñun duñ xëcc Ablaye Wade naan ko fal ko ministre, waaye mais day mel ni jalousie. Na doon lu ko neex Sénégal, na doon vice président du Sénégal, suñ ko koy ñaanal sax, Yàlla na ko Yàlla may. Waaye maire bi mu doon mënul liggéey maire, mën doon mën na am nag mun doon mun liggéey ministre des forces armées wala ministre de l'assainissement, yooyu intéressé wuñu.
Ok, mënul nekk maire, alors que Fabouli yow par loolu il faut mu dellu si waat ci mënul nekk maire. Yow yaa ko révélé, bu ñu sukkandikoo ci li nga wax, yow yaa dem campagne pour que mu nekk maire. Tey nga retourné waat ne mënul nekk maire. Kon moom bu waree wax askan wi baal leen maax, kenn waru la ci jiitu yooyu itam ci baalu leen ax.
Mais nee naa la maa ko jiitu. Bu ma ko bàyyee laa dem ne askan wi baal leen ma, dañ jub. Waaye moom mënoon na toog Dakar sax, ñëw télévision ne ah waa Kolda, dégg naa seen message, décrypté naa ko, waaye bis na ko tey nañ opéré rupture, fu ngeen bëgg ma jaar fa lay jaar. Mais affaire yi, nee naa la du doole, du affaire maréchal, du affaire général. Politicien élu la, ñi la fal gënoo leen, dafoo concours, dafoo examen, dafoo benn texte pour ñu def la concours kii ministre wala maire wala député. Ah moo tax yow bu ñu la falee, boo toogee, sa problème, say solution, say réflexion lépp, en tout cas da nga koy jëmale si askan bi. Loolu laa bëgg mu leer, loolu rek laa bëgg mu leer. Mais comme que mënu ko, dafa orgueil, dafa rëy, te politicien du rëy. Président de la République boobu day jël décision tey, nit ñi ne nii mu bàyyi, mais moom lu koy tee def loolu. Mais man sama wàllu bopp ak ñi ma àndal, fu ñu jaar fu ne nee nañ jaam yi baal leen ñu, bu erreur amee ñoo leen ko si dugal. Mais il n'est jamais trop tard pour rectifier et il n'est jamais trop tard pour mieux faire.
D'accord. Waaw, tudd nga fi léegi Abdoulaye Baldé ba duppee ko le leader de la Casamance. Lu tax, lu tax?
Non, Abdoulaye Baldé, xam nga man à l'origine may nekk cabinet bu Abdoulaye Wade Baldé di commencer politique, Ñi dañu woon dañoo Kolda, ñi ne dañoo Kolda. Waa Kolda mu am population bi si biir population ñu koy woo pour mu ñëw Kolda. Waa kii nu tudd, waa Ziguinchor bañ. Yàlla dogal mu dem militer Kolda. Abdoulaye Baldé bu ñuy njëkk affiché ay poster am Kolda, maa ko di affiché si ndigalu Bécaye, maa génn affiché yëpp, parce que man loolu laa gëm. Parti dafa am buntu booy dugg fédération Ndiambour, da ngay diisoo responsable fédéral bi. Ñu yaakaaroon na Ablaye dafa doon ñëw pour politique, mais Ablaye ay nitam ñu newoon Kolda, ay xaritam ñoo def loolu, yëgu ko sax. Mais ñu dem à la pratique, Ablaye boo demee cabinet am na ay Kolda yu fa nekk, boo demee cabinet am na ay Sédhiou yu fa nekk, waa Tamba nga fa, waa Vélingara nga fa. Ablaye bu mu jëlee mairie Ziguinchor ba léegi, tey boo demee Ziguinchor sa xol day sedd. Waaye ñu jàpp ni ku mel ni kii, bu ñu ko renforcer, mu doon un leader fort de la Casamance, mun na défendre, mun na doon un bon avocat pour la Casamance. Te naturellement, bu ñu naxante, c'est le leader naturel de la Casamance.
D'accord. Léegi ci loolu, wax nga ma lu tax nga wax le leader de la Casamance. Ci wàll boobu da nga wax ni bu ñu ko renforcer, ñu gis ni aussi ci réaménagement bu mujj renforcer wuñu ko, mais plutôt dañu ko amputé quelque chose ci département. Loolu itam am na ñu bari ñoo xam ne yëkkat nañ seen kàddu. Yow nan nga ko gisee?
Waaw.
Te renforcement nga waxoon sànq.
Waaw, bu ma ne renforcement, dama ne ñun population Casamance, bu ñu ko renforcer, dina doon un leader fort de la Casamance. Waaye Ablaye, bu lii amee, woo naa ko au nom de nos relations, mu ne ma dérangé wu ma. Lenn rek ma si dérangé mooy forme bi, bu ñu koy def yëgaluñu, wax ñu ma dara. Mais fu ma newoon fa laa ne ba léegi. Ablaye Wade laa àndal démb, moom laa àndal tey. En tout cas, tant que mu ngi bëgg ma ànd moom, moom la àndal. Moo tax ma jàpp ne suñu parti tamit dañu war a bàyyi encore xel si waa Casamance. Xam nga lu toll ni Casamance, lu toll ni par exemple région Kolda, benn ministre fa ne 2000 à nos jours, politiquement ça pose problème. Lu toll ni Ziguinchor, génn nañ fi Faustin Diatta, remplacé wuñ ko par un Casacé, Innocence jóge na fi, yu mel noonu bëri na. Mais li am solo pour man mooy bu ñu bëggee ñun waa
Mais nag yow noonu nga jàppee gouvernement daal, pour yow yéen ñi bokk parti, yéen a war a séddoo gouvernement bi, noonu nga ko gisee?
Du sama vision.
Ah, lu tax nga wax
Du sama vision, mais dama am lu ma jàng si Ablaye Wade. Les mérites.
Yoonam nekku ci.
Les mérites, il faut les manifester. C'est-à-dire que loolu laa jàng si Ablaye Wade. Ablaye Wade day faral ni wax tous ceux qui ont travaillé positivement, il faut les sanctionner positivement. Par contre, ceux qui ont travaillé négativement, il faut les sanctionner négativement. Parce que le régime repose sur un parti. Pour un parti bi, ñun ñu fi nekk, mais bu ñu fi nekkee aussi, bu ñu fàtte le capital humain à l'intérieur du parti, dañ ko war a valoriser. Teewul yeneen compétence, comme ni ko président defee, dem jëli waaw ñu ne France, ñu ne fii, ñu ne fii, boole leen, parce que système bi tey ñu fa nekk ñëpp du ñu ay politiciens. Am na ñoo xam ne après lañu engagé wu. Kon day wane ne rek man en tant que politique dama jàpp ne ñi jaayante bi parti bi toll fi mu toll, dañ la war a renforcer, doole leen pour parti bi continuer. Mais ñi nga xamante tamit góorgóorluwuñ, bu ñëwee élection, malgré seen moyens duñ gagné, dañ la war a sanctionner. Loolu laa jàpp.
Waaw, wax nga ma bi nga xamee ni dégg nga nouvelle bi par rapport ak réaménagement bi nga xam ne dafa amputé aspect ci département bu Baldé, bi nga ko wooyee lim la wax, mais yow am nga ci sa gis-gisu bopp. Am na loo ma ci junj, mais loo xam ne lu gën a leer la, nan nga ko jàngatee?
Gis nga jamono ji ñu toll nii, fi lekk élection lu ñu kii, lu des diggante élection ak kii, période bi bëriwul. Da tax na ne pour man amul benn enjeu kii nekk ministre de l'urbanisme ou de l'assainissement ou ku nekk lii, amul enjeu man, parce que dañuy dem vers un autre gouvernement au lendemain Des élections.
des élections.
Moment boobu moo am solo pour man. Fu mu ne nii amul am solo. Ñi nga xamante ne ay responsable lañ nekk ci parti bi, nañ leen renforcer, ñu continuer dem seen base, mobiliser militants yi, waxtaan ak ñoom, mettre leen sur un pied de guerre.
D'accord. Waaw, wax nga léegi que ni li nga doon xaar ci Abdoulaye Wade te mu wax ko moom mooy koo xam ne liggéeyam jaar na yoon, ñu sanctionné ko positivement, le contraire mu nekk négativement. Li nga xam ne nag moom la ñu dégg que ni moom moo waral li war li dal ci ministère wu Abdoulaye Baldé ba ñu amputé ko lenn ci wàllu ministère bi, moom mooy comportement boo xam ni bon rafetlu wuñ ko ci moom, muy ci bi nga xam ne ñu ngi def seen congrès d'investiture bi. Ñu gis ni bi ñuy def une minute de silence wu kii di Ndiaga Diouf, moom Baldé dafa boudé ba pare dem yoonam, teg ci ay wax, wax ni rafetluwul loolu. Loolu la ñu dégg que ni moom moo tax aussi sanction yu mel noonu dal ci kawam.
Waaw, loolu lu ma jàpp ne nit ñi ñoo ko wax, parce que man ba léegi Baldé waxuma loolu te dégguma ko. Ñaareel bi, Yàlla dafa dogal Ablaye dafa traversé ay moments yu un peu difficile jamono yi passé, parce que ñëpp gis nañ ne Dafa ñàkk ñaari ndaw di ay militants PDS, waaye moom dafa namoon bu amee ndaje bu mel noonu wala ñuy defal kenn minute de silence, ñu jiital ñooñu. Waaw, loolu mun na doon vision, mais mosuñu si waxtaan, moo tax dama sa benn commentaire. Waaye li am solo, yaakaar moo ne parti mën nañu, un gouvernement mën na sanctionner diw parce que buñ kii réunion bureau politique ni nga comporté ko. Yaakaar moo loolu. En tout cas du sama philosophie. Ma jàpp ne bu ñu perte de vue aussi.
Bon, ñeneen ñi ngi wax aussi affinité ak Youssou Ndour tax na ba gouvernement bi aussi.
Waaw, mais est-ce que Sénégal nit ñi, yow mënoo mën nga bokk PDS, kenn amul sañ-sañ bokk PDS dem xaritoo ku nekk AFP wala nekk réew mi. Loolu ay waxu kacaw kacaw la, waxu xale la. Mais dañ toll contexte boo xam ne sax yooyu amatu fi. Nit ñi, ils ont des relations particulières ak ay opposants, opposants yi am ay relations ñun, mais loolu wàññiwul dara suñuy conviction suñu biir parti. Mën nga yem nag ay opposants di xuloog ñoom, di xeex ak ñoom, bu guddi jotee ngeen toog seen kër ndànk naanandoo ataay. Loolu laay jàpp ne mooy politique te mooy développer Sénégal. Mais Ablaye Baldé, kenn mënu ko reprocher dara si militantisme, parce que kenn amul sañ-sañ, kenn ñemewul Taxawu Sénégal ne Baldé liggéeyul PDS, ne Baldé newul di liggéeyal PDS. Barki démb la jógee Mboro di mobiliser ay militants pour PDS. Barki démb la jógee Para, jamono yi passé mu ngi woon France di mobiliser ay nit pour président de la République. Kon
ñi Mais yow ni nga maîtriser calendrier Abdoulaye Baldé, dafa mel ni am ngeen proximité trop de.
Sama grand frère la, sama xarit la. Ah, moo ma jàpp, moo daf ma jox cëru rak, ma jox ko cëru mag. Waaw, kon lépp muy def ça m'intéresse, dama koy suivre. Comme lépp lu Bécaye doon def ni ma doon intéressé, ma koy suivre, ma koy piloter sax wala ma koy conduire. Tey Baldé, certes je ne conduis pas ses actions parce que milité ma Ziguinchor. Quand je parle de l'espace Casamance, ça m'intéresse moi. Moo tax ma jàpp ne lépp lu muy def, ah, il est bon que je sois informé, te lépp lu muy def yëg na ko. Mais bu kenn jàpp un seul instant qu'il travaille à me manipuler ou à m'instrumentaliser, du ko nangu. War naa ko si Yàlla, saa yu ñu dajee na naan ma góorgóorlu nga jubóog sa papa.
D'accord, mais est-ce que du ko ne yaay travailler pour lu ko neex wala pour jege ko ak yooyu?
Non, soxla ma ko. Man je suis un leader fait. Xam nga wax la dara. Xam nga man je suis une réalité politique. Dama ko wax Bécaye souvent. Neex na nit ñi, naqare na leen. Kolda, j'ai les pieds sur terre. Politiquement, je suis une réalité. Ba tax na ne duma leader couloir yooyu ñëw di raconter histoire ay leader national pour ñu jox leen xaalis ñu dem sóob te duñ tekk ñu fa dara. Kolda nga gis ñu bëri dañuy dem seeti Karim may leen xaalis, wala ñu seeti Baldé ñu may leen xaalis, wala président jox leen xaalis te duñ campagne. Am na ñoo xam ne campagne bi campagne ay ñëw, dañuy ñëw tenir nga ndim maam point de presse, jaay fa rëy la mais te tekkuñ fa dara, dugal seen koppar seen poste dem. Ñuy liggéey sur le terrain xam nañ ko. Kon man dama jàpp ne sama parti soxla na ma, bépp responsable aussi bu nekk PDS bu am ambition soxla na ma, te je fais partie de ceux qui doivent construire l'avenir du PDS.
D'accord. Fabouly, ñu ñëw ci beneen ponk waxtaan mu aju nag ci Casamance. Casamance, ñu jël Kolda, ñëw ci Casamance ci boppam. En tant que ndaw, yaakaar naa ni da nga dund li nga xam ni moom mooy fitna bi nga xam ni yàgg na fa lool. Naka nga ko dundee Casamance ak rébellion bi, Casamance ak coow li nga xam ni yépp am na fa ci wàllu MFDC?
Waaw, gis man jamono yi ñu toll nii, pour ma dem Ziguinchor, fu ma ñëw ba Dakar jël avion Ziguinchor, loolu dafa doy waar. Alors que Casamance day di zone boo xamante ne
Da ngay jóge Kolda ñëw ba Dakar doog a dem Ziguinchor.
Parce que ma jël risque boobu, dafay faral nit ñi fu amul jàmm dem fa, day mel da ngay provoquer le destin. Parce que ñu fay dem, c'est facultatif. Ah, da ngay gis ku ne mën na am ñu traversé tranquillement, mën na am ñu bañ a traversé tranquillement. C'était jamono yi gis nga ñu jàpp ay gendarmerie, ay gendarme ak yooyu. Dama jàpp ne loolu c'est une mauvaise impression pour suñu diwaan. Casamance amul dëkk bu ko gën a riche Sénégal en termes de ressources naturelles. Casamance mën na, à mon avis, développer Sénégal, ou mën nañu reposer aussi Casamance pour développer le reste du pays. Kon suñu dëkk bu amee problème yu mel nii, laaj na ñu mettre un accent particulier sur le dialogue. Ñi nekk ci biir Macky bi, ñu xam ne du ñu développer suñu dëkk, dañu ñuy rey sax à la limite, parce que yeneen région yaa ngi développé wu, ñeneen ñu ngi régler seen problème, ñu ngi toog fii di reyante suñu biir. Ana ñu fay rey? Doomu Casamance ñu fay rey. Ana ñu fay rey? Ay Sénégalais ñu fay rey. Est-ce que am na sens? Ñu jàpp ne war nañoo organiser benn genre coalition, créer benn coalition bu forte, ñu toog entre fils Casamançais, ñu xoolante si bët, waxante dëgg, parce que lii yéenoon maanaam kenn ñëw fa investir yenn investissement yi. État ngi góorgóorlu def lu bëri si biir commune bi, mais am na zone yoo xam ne ñemewoo ko parce que